Ñaanal waajuram yu baax yi jiitu, yal na leen Yàlla may kër sa àjjana. Waaye moom, il n'est pas le dernier maire de Rufisque, et il ne le sera pas. Waaye marqué na image de marque am.
Jërëjëf Thierno.
Sport.
Waaw.
Badara Mamaya a pratiqué toutes les disciplines sportives.
Dëgg la.
Ba pare nag soog a ñëw, Abdoul Aziz, soog a nag arbitre.
Dëgg la.
Espérance de Rufisque.
Waaw.
Fii la nekkoon ci kër yi suuf. Loolu rek doy na.
Dëgg la, Thierno.
Ñu dem ba Raas ñëw, dem ba Saltige ñëw, Marsouin, yooyu yëpp ñëw, ñu dem ba ñu fusionné indi ko muy Saltige. Mais li fi génn ci ay xale te mu leen di arbitrer ci biir terrain bi, wan leen nii ku ci def lu dul noonu du ma xool li ñu lee ci mbokk, li sport joxe rek laa lay teg. Kon Badara Mamaya bu demee ba tey bu tee doon le premier magistrat de la commune, comment dirais-je, de la ville de Rufisque, ca dëgg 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 dëgg, Abdoul Aziz.
Jërëjëf Thierno, troisième combat baa ngi noonu. Li nga xam ni mooy programme bi tey mu dikk ci léegi bu ci kanamee. Léegi combat boobuy dem léegi moo nekk diggante César Ba ak ki nga xam ni mooy Laay Coppet. Waaw, Laay Coppet 3 points, César Ba 1 point. César Ba nag mooy doomu Mbàkke ba.
Lu waral un point?
Waaw, un point parce que dafa Dafa nul.
Dafa niiloon. Loolu da nga koy wax.
Bëre bu yàgg ba la, Thierno. Bëre ba mooy ma ba ma toogoon yow stade dem Iba Mar Diop.
Dafa niiloon.
César baa ngi noonu, Thierno. César Ba moo féete na le, mooy doomu Mbàkke ba.
Moo nekk
gis nga ko nële, ma ngay dem, ma ngay dem ci mbokk ki nga xam ni Laay Coppite ngi nii, Thierno. Mi ngi noonu.
Kii wax ak moom mooy baayam ah.
Waaw, mooy baayam, mooy baayam.
Rakku baayam la.
Waaw, baayam la.
Baaba.
Abdou Aziz, Laye Coppet bi, c'est un lutteur plein de talent.
Waaw.
Un lutteur très technique. Vraiment def na deux combats, deux victoires. César Ba nag bii moo nekk deuxième combat, premier combat am ci gala bi passé dafa match nul.
Dafa match nul.
Moom Mère Ndoye.
Waaw.
Mais moo dirigé woon combat bi. Normalement moo bëri woon combat bi aussi, moo tax mu kaas daal ne lan moo tax ma bëri combat bi ba pare joxuñu waaj avertissement.
Waaw, avertissement booba am na ci loo nga xam ni waroon nañ ci waxtaan, Thierno, maak yow, mooy li nga xam ni mooy diggante arbitre yi ak keroog bi César Ba di bëre te bëre ba moom Meex Ndoy, kenn joxul Meex Ndoy avertissement te mu bëre ba sonn. Loolu aussi dégg nga Thierno, xam nga man bu ma déggee wooy dootuma mën a dem. Thierno yann mbëree ngi noonu te bu nu ko tuddee tudd xaar mbay ma jaaga mi nga xam ni moom bu ndee docteur wooy, moom docteur wooy la.
Dëgg la.
Ci woykat la xam ci la juddu to dinaa ci dellu si bu ci kanamee. Ñu Laay Coppet ak ki nga xam mooy César Ba.
Wëyli wëyli la.
Laay Coppet moo woon ginnaaw, César Ba moom lan jàkkaar lool. Ñu ngi doon di leewaatoo.
Ku tentre boppam.
Waaw.
Moussa.
Waaw, Laay Coppet la.
Kan moo tentre boppam?
Laay Coppet.
Laye Coppet la.
Laay Coppet moo féete seen càmmoñ.
La ma ne.
Ñoom ñaar ñëpp tànku càmmoñ lañ jiital.
Waaw.
Abdou Aziz.
Waaw Moustapha, tànku càmmoñ day tax combat bi du yomb ci ñoom ñaar.
Ñoom ñaar nag bu ñu ku ci war a dóor ko bañ de, gis nga Laye Coppet.
Waaw.
Mi ngi liir combat. Mi ngi dóor
Day dóor dellu léegi.
Direct gauche.
Door na léegi. Door na léegi gauche, daw jël na ko, sëpp na ñaari tonk yi.
Rëpp.
Sëpp na daanoo.
Dara
Da nga bëre du kat appui. Gis nga Gis nga César ni mu def léegi, Moustapha.
Yërndu rek. Yërndu rek.
Dafa yërndu génnaat, waa ji sëpp ñaari loxo yi. Moustapha yaa ngi seetaan.
Yërndu daana doon natt de, Moustapha.
Moustapha. Waaw Moustapha.
Yërndu daana doon natt.
Moustapha Yërndu la.
Daf ko yërndu muy wàcc di ko mbaar.
Mu génn.
Mu génn, mu samp ñaar loxo yi.
Ñaari loxo yi, Moustapha.
Ndax Moustapha bu delloo ndax dana ko yërndu?
Non, bu dellu si waatee danga naan Laye Coppet da ko intercepté.
Da koy intercepté. Waaw, Moustapha ngi noonu. Dégg nga moog Thier, xam nga Thierno daan na indi Pape Diop. Gore na Gore na pour Laay Coppet.
Coppet. Laay Coppet.
Laay Coppet.
César na ko ni coppet.
Waaw.
Wala mu koy ni coppet.
Mais Coppet ja agul. Ñi ngi noonu ñoom ñaar di bëre. Daw na léegi. Mépp na waaye dalul. Waaw, César dafa sànni gauche.
C'est un combat très technique, très tactique.
Mais Moustapha, lan moo leen tere bëre ñoom ñaar ci ñaari position yi?
Booy xoolaat Laye Coppet direct gauche la yóbbu.
Door na léegi.
Waa ji door di door crochet droit.
Waaw.
Ba pare nag kii di César Ba songukat la.
Waaw.
Mais Laye Coppet aussi songukat la.
Waaw Thierno, xale yi seen leewaatoo dafa mel ni xeex bi la ñu gën a privilégié que bëre bi. Parce que Ah.
Dañ joxante cër. Dañ joxante cër, cër bi ëpp.
Ba pare dañoo jigante.
Danoo jegante.
Waaw, dañu ñemeñante.
Danoo ñemeñante.
Ba pare joxante cër. Cër bi ëpp.
Waaw, danoo joxante cër, wax na dëgg.
Mais Moussa.
Waaye il faut respecter l'adversaire.
Moustapha, Moussa, mais lii kenn ci ñoom du bàyyi moroom mi lancé mu fël loxo bi mu dugg intérieurement mu jéggi ko, làmb ji jeex.
Normalement.
Mën na demee noonu.
Mais Moustapha, est-ce que song mën na am jël tànk?
Laye Coppet mi ngi préparé song boo xamante ne bu ko amee.
Waaw.
Ñoom ñaar duñ jéggi ñaari tànk, loolu lay nirool nii. Mi ngi préparé song ci visage, di ko préparé ci tànk bi mu jiital.
Jërëjëf, door na léegi Laye Coppet, door na léegi. Door na léegi, door bu dal. Mais César fayogul ba léegi. Defe naa dafa bëgg a privilégié bëre bi moom César.
Xanaa bëri bi lañ ko digal.
Ah.
Xanaa bëri bi lañ ko digal.
Waaw, papam la àndal, gis naa ko léegi. Mu def ay signe léegi woon ko ni mu war a bëre léegi. Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Waaw, Laye Coppet fet seen càmmoñ, César séeréer seen ndijoor. Sànni na léegi waaye dalul. Sànni na waat waaye dalul. Mais la Thierno, dafa mel ni César xeex bi mokk lool, bëre la man.
Mais looy def na wóor, Abdou Aziz.
Waaw, mooy def na wóor.
Looy def na wóor.
Actuellement dañuy tooñante waaye ci bëri dañuy mujj.
Dañuy bëre, Moustapha, foog nga ko.
Laye Coppet, xam nga Laye Coppet saa yu yërndoo.
Waaw.
Saa yu mébee rek de.
Door na léegi waaye dalul.
Gis nga.
Mais dooru César, Moustapha, wax naa la ko. Laye Coppet door na, jël na ko. Daje nañu ñoom ñaar, door nañu, xeex nañu.
Roofo.
Sigi na. Mais Moustapha.
Rocceeku nañu.
Moustapha, d'accord naa ni Laye Coppet stratégie frappe am baaxul.
Si si.
Door na ko, door na ko, door na. Attention. Eh, dooraat na ko. Dar na moom dafa bëgg a bëre, waxoon naa ko.
Jàpp roofo bi.
Moustapha.
Jàpp roofo bi.
Ah.
Fi la ñuy mujj a jàpp roofo.
Mais Thier, César Ba mënul xeex.
Mais jàpp roofo bee gën ci moom.
Ah, pour mu noppalu waale.
Waaw.
Moustapha, ndax jàpp dinañ ci noppalu?
Waaw, ku nekk sëq na say gañe morom.
Waaw.
Soo jàppee roofo appandiku.
Waaw, mi ngi noonu, dégg nga leen noonu. Moustapha, dégg nga. Moustapha, dégg nga, ñaari xale yi dara yënguwul. Ñu ngi jàppoo ñoom ñaar ba tey.
Dañuy lijjanti, Moussa, fi ñu nekk.
Moustapha, César bëggul a bàyyi.
César mi ngi jàppee loxo à l'intérieur, loxo ma nekk ci biir.
Waaw.
Booy xool combat yi mel nii nag, ki loxoom nekk ci biti moo ëpp avantage.
Ki loxoom nekk ci biti.
Waaw.
Moussa, Thierno, tey ba pare nag boppu Laye Coppet mi ngi ko teg clavicule bi.
Daf ko ndeng.
Mën na ko empêcher mu bëre.
Daf ko ndengeñ. Nga lii Moussa wax dëgg la.
Ah.
Sa loxo bu nekkee ci biti. Sa loxo bu nekkee ci biti.
Waaw.
Man mais man nga kalkalum loxo. Da ngay nooju noojum loxo.
Ay waay waay.
Ci tenxo bi ngay nooju mu ñëw.
Kenn Thierno Ndiaye, dégg loolu.
Nga góolu ko fete moom féete ko suuf.
Ah, Thierno, bëre na ba pare, ñi ngi noonu ñoom ñaar. Ñi ngi noonu ñoom ñaar, ñi ngi sëgg ba tey.
Buggu may toog ak Moussa.
Sëgaay bu yàgg ndax baax na ci mbër yi?
Waaw, sëgaay bu yàgg na, ki gën a gàtt la gën a jig.
Ah, génn nañu.
Génn nañu, génn nañu enceinte.
Mais Moustapha, sur le plan de la frappe, dañu seetlu ni César Ba xeex bi bënnul lool lool lool. Te Laye Coppet ku yim ko dóor, defe naa daw jàpp bi looloo ko waral.
Waaw, Laye Coppet booy xool moo gën a régulier ay coups, moo gën a baax ay direct, gën a baax ay crochet. Waaye nag comme que aussi booy xool ku nekk rek dëkk bi nga dëkk ci ngay identifié woo ni ngay bëree. César Ba doom Mbàkke ba, donc crochet droit lay xeexe pour song waa ji bett ko. Waa ji di xeexe direct di gauche. Donc xeex yi mënuñu bokk.
Mais Thierno, dandante bi am na léegi ñoom ñaar.
Moussa, Abdoul Aziz.
Waaw.
Mais nan nga jiitale sa pied gauche bëgg ci xeex crochet gauche long? Baaxul. Bu waaj defee retrait de corps sax, sa loxo day jàll. Buy ñëw da lay takk complètement, rappel dóora ci fenn ko neex lay egg.
Ku ne ko neex lay àgg, dégg nga Thierno Ndiaye.
Takkit sa ndigg.
Waaw, gars yi dee leen ko déglu.
Lu ko neex.
Mbër yi dee leen ko déglu. Ah, yàgg na, yàgg na ci làmb ji. Moustapha Gueye pratiquant la. Moo tax ma toog ak ñoom ñaar tey pour indi leen li nga xam ne moo am Tëngéej.
Xam nga Moussa Bugg may toog ak moom.
Stade Ngalandou Diouf. Ah.
Bugg may toog ak moom.
Waaw, mais foog nga toog ak moom.
Day génne lu nekk.
Waaw, mais foog nga toog ak moom.
Yaa may yëgal yow tamit.
Waaw.
Cheikh, fi mu ne nii man damaa muuma.
Ñoom ñaar ñi door na léegi.
Waxatuma.
Door na léegi. Door na léegi, César door na léegi. Mais Laye Coppet dafa def Dafa def retrait du corps, génnaat ñëwaat.
Ku dégagement. Ku dégagement la.
Jege na ko lool, jege na ko lool Thierno. Daw nañ daje. César jàpp na.
Da koy téye, da koy intercepté.
Waaw, dafa génn.
Attention.
Ah, mais sortie la, Moustapha. Kooku avertissement la war a laaj.
Parce que César Ba c'est un joueur offensif. Li mu wane ci combat bu njëkk ba Combat bi.
Ah oui, sortie délibérée la. Moustapha.
Dafay ñëw, dafay bëre.
Moustapha, am na premier avertissement Laye Coppet.
Ah.
Sortie délibérée la mu Thierno.
Waaw. Parce que maa génne sama bopp, kenn génnewu ma.
Waaw.
Avertissement la.
Waaw, maa génne sama bopp, kenn génnewu ma. Avertissement la. Thierno, foog na Tëngéej tey bis bu rëy la ñu am. Ñu ngi noonu.
Tëngéej lii la ñu xam.
César Ba la nu jàkkaar lool. Laye Coppet moo ngem boo ngemu lu ñuul li. César déplacé wu na deux pas.
Ndeysaan.
Laye Coppet moo nu woon kanam léegi, César nu woon ginnaaw.
Bis borom rek.
Mais Moustapha, oh, door na léegi. Moustapha, yëf yi jaaxal na ma trop. Parce que dafa mel ni Laye Coppet daf ko ñeme trop.
Mais César Ba, li ma jaaxal, dafa teel a ñor ci combat. Deuxième combat moom bi façon technique ak bi façon tactique.
Waaw.
César Ba normalement dafa war a nekk gan gu bees, mu ñëw ñu koy nax di ko daan, mais là mi ngi mel ni mbër bu yàgg bëre quand même.
Door nañ ko léegi.
Jël na direct.
Door na léegi.
Jël na arrêt du gauche.
Bu door du xool.
Nga daw na roofo.
Di ko door di ko, mais dafa mel ni Laye Coppet daf ko xam. Dafa mel ni Laye Coppet daw na jël ko.
Gis nga Tibb na ko.
Waaw, waa ji rasu na.
Dinañ bëre.
Bon combat.
Jël bi baaxul ah.
Danañ bëre de.
Moustapha, galaji dagg na.
Gis nga ñoo nga ca làng ga.
Ña nga ca lang ga.
Nga roofoo nag ci la récupération amee.
Ña nga ca lang ga.
Jàppante nañu ay gaño ba tey.
Waa, jàppante gaño ba tey.
Mais geño ga jàpp jàpp César baaxul.
Attention, César jàpp na bu baax, Moustapha.
Moussa, ca sengoor ga la jàpp de.
Waaw.
Wóorul, xanaa nga bipp.
Waaw, bipp xanaa.
Nga poñe sengoor gi bipp mu ñëw.
Oh, door na léegi, César door na léegi. Ah, dooraat na léegi.
Bi ci ko ziar de.
Door na door yu métti ah. Door na, door na, attention. Door na léegi.
Ziaraat na ko de.
Attention, bul génnaat, bul génnaat, ab nga génne na boppam.
Ah, Ah, su Ah, ñu bàyyi appréciation arbitre bi.
deuxième avertissement. Moustapha, deuxième avertissement. Ah, mais Moustapha.
Ah, voilà, gars yi woo na ko.
Ah oui, Moustapha, loolu xaalis la normalement.
Deuxième avertissement.
Ah, woo na ko.
Am na fu xam ne fa lay yem de, Abdou Aziz.
Ah oui, fa lay yem. Fa lay yem. Ah, sànni na gàllaaji.
Galaaj.
Ah oui, deuxième avertissement.
Galaaj doo ko dugal sa ngemb.
Normal. Ah.
Galaaj doo ko sànni kenn jëm xare di
Waaw. Waaw, wax na dëgg.
Cheikh Cheikh, dama xaw a jaaxle ci Laye Coppet parce que actuellement César Ba mooy diriger combat bi.
La ko xamee woon. La nga ko xamee woon.
Waaw, gisuma ko te moom tey.
Gisoo ko ci moom tey.
Exactement.
Mais dafa am client.
Waaw,
Xam na ni su defee faux pas mën a ñàkk.
Man boo seetaanee premier combat laay ba César Ba di nga xam ni xeexul woon, dafa bëre woon.
bëri prudence.
Ah voilà.
Daw na jël ko. César bañ na, daw na jël ko. Gis nga ni mu def bopp bi, génnee na bopp bi.
Non, ñu ngi bëre.
Ah.
Non, ñu ngi bëre.
Ñi ngi bëree, génnee na bopp bi, génnee na bopp bi ba pare korosé loxo bi mu jàppee. Wóorul. César Ba jàpp ko, oh, door na léegi. Laay Coppet door na, day génn, attention. Tërëf na tuuti, mais Moustapha, man gëm naa ne Laay Coppet dafa bëgg a door waaj. Doo daf ko bëgg a door te César door bi mokkul.
Mais Mais bu dooma door rek ma fayu.
Ah, attention.
Damay xool ndax mën naa fayu. am manuma fayu.
Waaw, César ngi arrière.
Voilà, nii la.
Waaw, door na.
Ginnaaw récupéré.
Attention, daw na jël ko.
Bu womiwul bopp bi ñàkk de.
Ah way, jël na ko, daan na ko.
Ah, c'est normal.
Ah way, daan na ko.
Bopp bi ñàkk.
Sentir woon naa ne.
Waaw.
Bu Laye Coppet
Loolu la bëggoon.
Day daan, waaw. Lu tax?
Wax na ko ci commencement bi.
Lu tax?
Song mee baax.
Song maa baax, saa bu song day jël.
Mais Moussa.
Day song fu mu porté.
Moussa.
Mais bala ngay mais bala ngay dem Mais bala ngay dem.
Bu wo mais da ngay wommi wommiwul de.